Macha Allah, shukran soxna Zeynab, yal na Yàlla barkeel alquran ji, am na solo. Ñu continuer di woo élève bi ñuy tuddee Ndey Aram Dem, di doom ci Bachir Dem ak Maam Sakho.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, alquran ji leer na, yal na Yàlla barkeel. Ñu continuer di woo élève bu ñuy tuddee Aïssatou Jongo, doomu Ngoone Jongo. Ayna Aïssa? Tafaddalu.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس لهم دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, alquran ji leer na. Soxna Aïcha, yal na Yàlla barkeel, Yàlla boole la ci ñi nga xam ne dañuy wattu alquran mi nga xam ne mooy téeréem sunu borom ci kaw suuf. Macha Allah. Ñu continuer di njëkkanteeg waxtu bi, di oo élève bu ñuy tuddee Ibrahima Cissé, doom ci Mor Cissé ak Aïssata Mbaye. Ayna Ibrahim?
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو صدق الله العظيم.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel alquran ji. Ñu continuer di woo élève bu ñu tuddee Mansour Ndiaye, di doom ci Keba Ndiaye ak Khadijatou Ndiaye. Animu ani Mansour, Mansour Ndiaye.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel alquran ji, leer na, macha Allah. Ñu continuer di woo élève bu ñu tuddee Mohamed Diko, Mohamed doomi Gone.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Seydi Mouhamed, alquran ji leer na, set na, yal na Yàlla barkeel ko, boole ci ñi nga xamante ni dañuy wattu alquran ci kaw suuf, macha Allah. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ne fas yéene yëkkati ay kàddu yu néew te continuer waat liggéey bi. Nee na dafa am ay délégation yu fi ñëw, ñu war leen di présenté. Nee na délégation yooyu bokk na ci délégation bi nga xam ne ñoo yore programme bi.
Jógee boo fee ci dëkk bu sell ba ñu koy tuddee Kër Seen Awa. Am na fa taarix bu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na jaar na fa jàngale fa, def fa ay résultats yu baree bari. Nee na résultat yooyu mu doon def moo tax dëkk ba téye ko. Looloo tax ñuy sàmm kóllëre gi nga xam ne dox na ci digganteem ak dëkk boobu ba tey. Nee na dëkk boobu nga xam ne mooy Kër Seet Awa. Nee na délégation jógee. Nee na ki jiite délégation bi mooy Serigne Dame Dramé, ñu gën koo xam ci Dame Yawaaxit. Nee na nekk ku bëgg Yawaaxit, di taalibeeb sëñ Omar Ndaw radiyallahu anhu. Nee na nekk ku ñu ràññee ci njàngam Yawaaxit. Nee na sëñ Dame na. Moom ak ku ñuy wax maam Saïd Dramé, nga xam ne jigéen ñi yore micro ak ki nga xam ne woy sëriñ bi di soppeem. Nee na duñu fàtte Seydina Mouhamad Fadel Jaxate, jóge ko Madina Asta, nga bokk na ci fii Serigne Cheikh jàngale. Mu nekk koo xam ne ndongole ci moom, mu jàngal ko lu baree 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 bari. Nee na bokk na ci ndongo yi muy tiitaroo ngir njàmbaaram ak xam-xam bu rafet, di ci woy, di bindkat, di def lépp lu borom xam-xam di def. Nee na mu ngi koy sant bu baax, teew na fii ci jotaay bi. Te fi mu jógee sori na lool.
Waaye duñ fàtte itam Sidna Ousmane, moom itam jógee ko Kër Seet.
Nee na du fàtte Seydina Ousmane Dramé di suñu rakk, jógee fii ba Kër Seet ñëw pour teewee bis bi.
Moom ci man la mokkale alquran.
Nee na moom moo ko jàngal alquran ba mu mokkal.
Waaye ni ma fonkee.
Waaye ni mu ko fonkee.
Su ñëwee ci bis bi.
Nee na su ñëwee ci bis bi.
Bay Faal lay doon.
Day nekk taalibe, nekk Baay Faal, sumeeku di liggéey.
Liggéey ba programme bi jeex.
Di liggéey ba programme bi jeex, mu ne ko ñaanal ma ma ñibbi.
Weloom bi mu indi pour luñ fuñ soxla rek welo bi.
Nee na fu nit soxla rek ak lépp loo xam ne bis bi yitte woon na ko, mu taal weloom dem jëli ko. Nee na mu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Mu ngi koy jaajëfal bu baax.
Di sant
Sant.
Di leen
Ci
Fa tabaar nekk ay ndaw yoo xamee ni.
Ñu ngi nekk ay ndaw yoo xam ne.
Oustaz Alxaaji Touré moo leen yónni.
Oustaz Alaaji Touré mi ngeen xam moo leen yónni.
Moom miin ngeen ko ndax yàgg naa ñëw ci programme.
Nee na El Hadj Touré moom mosta wuutee programme bi lu dut ren.
Nekk jàngalekat.
Di jàngalekatu alquran.
Di yarkat.
Di yarkat.
Turam ñu dégg ko fu ne ci alquran.
Turam nag dem na fu ne ci alquran.
Tabaarakallaahu, délégation bi mu yónni ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal.
Nee na mu ngi dalal délégation El Hadj Touré bi, di leen tatagal, di leen jaajëfal bu baax.
Seydina As Touré.
Ba nee na Seydina As Touré.
Soo demee jotale lu yónnee bi.
Nee na soo demee nga jottali Alaaji nuyoo bi, ne ko sant na, gërëm na.
Kontaan nañ, dégg.
Nee na kontaan na bu baax te bég na.
Waaye itam parents d'élèves yi itam duñ leen fàtte mukk.
Nee na mu ngi sant parents d'élèves yi.
Ndax su taxatoon ak ñoom lii du am.
Nee na bu taxutoon ak ñoom bis bii du am.
Loo mën a mën a jàngale.
Nee na loo mën a mën a jàngale.
Ak loo am am xam-xam.
Loo am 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 xam-xam.
Fekkee da nga sos daara.
Du fekkee da ngaa sos daara.
Di yëngatu ci alxuraan.
Di yëngatu ci alquran.
Suñ la wóolu jox la ay ndongo.
Suñ la dimbalewut, wóolu la, jox la ay ndongo.
Doo commencé bay am résultat.
Doo commencé bay am résultat.
Kon nag kon lépp ñoom la.
Kon nag nee na lépp parents d'élèves yi la.
Fa tabarakallah, kàddu yi nag dañ koy jiitalaale pour wàññi rek.
Nee na kàddu yi bari na lool, waaye lii dañ koy jiitalaale pour wàññi.
Waaye des na Incha Allah, buñ jëlaatee kàddu sa cat sa par dernier bi.
Nee na buñ jëlaatee kàddu gu mujj, ñoom ñëpp danañ leen jotalal seen ak cant, incha Allah.
Ñu leen di présenté suñu mag.
Mu ne ñu ngi leen di présenté magam.
Suñu xarit, suñu soppe.
Xaritam la, soppem la.
Imaam Alxaaji Saliou Dem.
Imaam Alxaaji Saalih Dem.
Suñu goro.
Di goroom.
Borom xam-xam.
Di borom xam-xam.
Di jàngalekat.
Di jàngalekat.
Di imaam.
Di imaam.
Di yarkat.
Di yarekat.
Di oote ci diine islam.
Nekk daaiya, di woote ci diine islaam.
Te dëkk bu rëy bu màgg ba te muy Dakar.
Te dëkk bu mag boobu mooy Ndakaaru.
Di jiite ñoo xamee ne.
Di jiite ay boromi xam-xam.
Ñoo xamee ne ci kuréel gu ne lañ bokk.
Ñoo xam ne kuréel goo xalaat rek bokk nañu fa.
Ñii ibaadu lañ.
Ñii ay ibaadu lañ.
Ñii salafiste lañ.
Ñii ay salafiste lañ.
Ay chian lañ.
Ñii ay chian lañ.
Ñii ay sophisme lañ.
Ñii ay suufiyu lañ.
Te discours yi muy joxe foofu noonu.
Nee na discours yi muy jàllale foofu.
Dina ko xoot rafetal ko rafetal boo xamee
Dina woddu kàddu yi, rafetal ko ba du gaañ kenn.
Murid bi dina si gis boppam.
Murit bi dina ci gis boppam.
Tijaan bi dina si gis boppam.
Tijaan bi gis ci boppam.
Xaadir bi dina si gis boppam.
Xaadir bi gis ci boppam.
Laayin bi gis si boppam.
Laayin bi gis ci boppam.
Ibaadu yi
Ibaadu yi ak salafiste yeeg chian yeeg ñëpp danañ ci gis seen bopp.
Loolu nag lu muy tekki?
Nee na loolu lu muy tekki?
Mooy tawfiix bu ko Yàlla.
Noo ne loolu tawfiix la ak rafet xam-xam.
Tabaarakallaahu, dana jël kàddu.
Nee na bu soobee Yàlla dina jël kàddu dal di tijji.
Def waxtaan dara ci taarixu daara.
Waxtaan tuuti ci taarixu daara ji.
Waaye soññi itam waajur yi.
Waaye soññi ñi nga xam ne ñooy waajur ndongo yi.
Bëgg ngeen alxuraan, waaye ngeen gën koy bëgg.
Nee na bëgg nañ koo bëgg.
Kon imam Dem.
Nee na kon imaamu Saalix Dem.
Kàddu yi.
Kàddu yi ñu ngi la koy jébbal.
Tabaarakallaa, des na nag cant pareegul nag pour sant, dañoo tënkaale rek parce que boo bëggee def lépp benn yoon da ngay day métti.
Nee na pareeguñ pour sant, waaye lii dañ koy jiitalaale ngir wàññi jotaay bi.
Suñu waajur yi sax santaguñ leen.
Nee na suñ waajur yi sax santaguñu leen.
Waaye ñooñu dañ leen a beral sant.
Waaye ñooñu dañ leen di beral sant.
Suñuy mag santaguñ leen.
Suñuy mag santaguñ leen.
Dañ leen a beral sant.
Dañ leen di beral sant.
Ñi yore programme bi.
Ñi yore programme bi.
Am na ku ñu wax Sidna Ousmane.
Nee na am na ku ñuy wax Seydina Ousmane Dramé.
Dramé. Nekk suñu mbokk.
Nekk suñu mbokk. Nekk ku bëgg bokk.
Nekk borom xam-xam.
Nekk borom xam-xam.
Jàngalekat.
Di jàngalekat.
Ñu ngi jógee ko fële sa Kaolack.
Nee na mu ngi jógee fii ba Kaolack.
Ñëw teewee bis.
Ñëw ngir teewee bis bii.
Sant bu baax di ko.
Nee na ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Tabaarakal, kon Imam Sali mën nga jëlee.
Kon imam Salih, ñu ngi lay jébbal kàddu yi, microphone yi day. Bismillah.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه، إن الحمد لله نحمده ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم النازل الهادي رسول الله. Mbokki lislaam yi, mbokki jullit, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi toog ci xadaratu qur'aniya, jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu alqur'an. Jotaay la boo xam ne feek yaa ngi fi toog rek, Yàlla mu ngi lay bindal tiyaabu. Fa tabarakallahu, gannaaw buñ sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu de ziyaara borom xam-xam yi nga xam ne ñoo teew ci ron tant bi.
Ak dégloo, ak dégloo, ñu dégloo kàddu yi waay.
Te ñooñu ñoom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Te sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàlla Muhammad du waxantu. Moom moo wax ca làmmiñu tedd Moo leen jox cër, moo leen màggal, moo leen yëkkati, moo leen tatagal. Moo wax leen ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ñi gën ci yéen ci suma xeet mooy ñi jàngale alquran ba noppi da ko jàngale. Kon nag cër boobu yonent Yàlla Muhammad jox leen ko ala lisaanihi. Manit maa ngi leen a delloo cër boobule, da leen nuyu, da leen tartagal bu baax, da leen jox cër bu màgg boobu. Waaye itam di leen yëkkati. Yàlla ci boppam moo leen yëkkati boppam, wax ko ci Alquran: yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Kon Yàlla moo leen joxal boppam daraja. Daraja boobu ñu ngi leen koy jox bu baax a baax. Waaye mbir moo gis mu ne dana am njiit. Daraja boobu ñu ngi leen koy jox, da ko tatagal, da ko jaarale ci suñu rakk ji, suñu rakk, suñu rakk mooy Cheikh Ahmad Tidiane Dème. Da ko ñaanal yéen ak moom ak ñun, Yàlla guddal suñu fan. Waar wi nag, waaru lislaam dafa yaatu, waaye waaru lislaam li koy bay mooy xam-xam. Toolu lislaam ku cay dem doo yóbbaale simmiñ, doo yóbbaale ileer, doo yóbbaale marto, doo yóbbaale rato. Ndax boo yóbbaale loolu mën naa am doo fa jëriñ dara. Waaye boo yóbbaalee xam-xam bu leer, da nga bayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci toolam bi. Te nit ñi buñ xamoon poiru xam-xam ni mel, konoon danañ gën a yokk teraanga jëmee ko ci ñi nga xam ne dañoo xam, waaye ñi nga xam ne nag rawatina ñiy jàngal lislaam. Borom xam-xam du wéet fii ci àdduna, waaye du wéet ci àllaaxira ëllëg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci xadis bu mu wax, mu ne: "Iza maata aalimu sawwara Allahu ilmahu ala jasadi rajulin yu'annisuhu ila yawm alqiyama." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am xam-xam du wéet mukk fii ci àdduna, waaye du wéetit àllaaxira. Ndax bu dee ëllëg ba ñu rob ko, nga yaakaar ne mbiram jeex na, fekk jeexut de. Yàlla day jël xam-xam ba soppi ko muy jëmm joo xam ne ju taaru la, di ko wéetale ci bàmmeelam ba bu muy dugg aljanna ëllëg. Kon ki Yàlla da jox cër ci xabrum bi ñu rob ko, xam ne ci xabrum bi la koy jox jëfam, ci bàmmeelam la koy jox ku koy wéttale, nga xam ne du wéet ba yowmal xiyaam. Kon jëmma jooju tey ñoom ñoo daje fii de def li nga xam ne mooy gën ci jëf, mooy jàng Alquran ak da ko jàngale, ndax yonent bi moo ko wax. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyoo ci baat bi nga xam ne mooy tahiyatul ahli janna, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool, di am kontante lool ba ñu Yàlla dimbalee may ñu fursa bañ mën a ñëw fii tey teew. Démb ba heure bi jógee guñ Dakar, démb ba heure bi jógee guñ Dakar, waaye démb ba heure bi takkusaan lañ julli, ñu dal di départ. Ndegami daaw am na lu ñu tënkoon, waaye li ñu tënkoon yëpp tënku lislaam la, tënku lislaam la. Li ñu tënkoon yëpp duut suñu soxlaay bopp, waaye soxlaay ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ñun de Yàlla dimbale nañu ba daara ji tey nga xam ne sos nañ ko fii tey ci Daaru Salaam. Daaru Salaamu kan?
Daaru Salaam la buñ dippee Daaru Salaamin bila mawtin wala arab. Dëkk la boo xam ne Siraaja Mando moo ko sanc. Waaye bi mu sancee dëkk bi, daf ko defal garanti, tuddee ko Daaru Salaam ba nekk aljanna. Yëg ngeen ne aljanna am na appartement yu tudd Daaru Salaam de, waaye nag boobu bilaa mawtin la wala xarab, doo dee doo màggat. Waaye dëkk bi itam ci alquran la ko sanc. Siraaja Mandaw bi nga xam ne mooy borom Daaru Salaam, wax na ñu dégg, jëf na ñu gis, waaye bind na bàyyi fi. Waxam jëm bindoon nag ba tey mooy ñëw, waaye alhamdulilahi ba mu ko jaaralee ci jëwriñ mag yooyu jur Cheikh Ahmad Tidiane, mooy Alaaji Aliyu Dem, Alaaji Baabu Dem, Alaaji Tafsir Mahmoud Dem, Alaaji Aliyu Dem, Alaaji Mohamed Dem. Lii de xamut fi woon de, wala bu fi amee it fise wu doon nii de. Waaye Siraaja Mandaw moo wax ne abqi kitaabaka mahfuusan li weldatina mubarakan haadiyan yallahu yallah. Siraaja Mandaw moo ko wér, moo woy loolu. Moo ne desalal sa téere bi fii ci Daaru Salaam ak suma njaboot ak jullit ñi ak ummatu Muhammad, ba faw ñu koy mokkal, ba faw ñu koy tafsir, ba faw ñu koy jëfandikoo, ba faw ñu koy jàngale. Loolu tey moo am. Sidna Cheikh mii bi ko Yàlla dimbalee def ci moom li war a def ci moom, waaye xam-xam boobu mu koy wisaare ci gox yëpp, formé na ay ustaas yu bari, jàngale na ñu bari, am na ay kaang yu bari, am na fóode yu bari. Kaang buñ ko waxee ci wolof mooy ko mokkal alquran, fóode buñ ko waxee mooy ko am xam-xam. Kon am na ay kaang, am na ay fóode. Ma ne ko nag laa xarwa, loolu du jomb ci yow, ndax sa bàyyi alquran bu daan dox la. Alaaji Alioune Dem alquran bu daan dox la. Yàlla dogal man mii ak makiw mii de magam, ñu ne ko naam, li ngay def de baax na, waaye mbay ci sa weexu tànk la wolof yi wax. Li ngay def de baax na lool, gox yi yaa ngi xamal nit ñi, yaa ngi leen a jàngal ñuy mokk alquran, yaa ngi leen a jàngal xam-xam, fa tabarakalaaw, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu am solo lañ. Waaye nag dañu bëgg nga ñëw indi ko fii si ci dëkk bi. Moom it mu nekk ku nangoo dégg ndigal boobu. Man damaa mas a gëm, damaa mas a waat, damaa mas a xam ne lii fii laay mujj. Lii amu doon tànki gannaaw, tànki kanam la xam. Xam naa ne man tànki kanam laa am, amul tànki gannaaw. Waaye ku ñëw fii tey da nga xam ne daara ji yokku na, daara ji melu doon nii de, yokku na. Dafa am doomu aadama yoo xam ne nag moom seen dund mooy alquran, moom la ñoo lekk, moom la ñoo naan. Sidna Cheikh amul lekk bu dul alquran, amul bànneex bu dul alquran, amul dund bu dul alquran. Man dama xam point de faible am ba nga xam ne lu ma koy waxee ci alquran, ndax moom loolu rek mooy dundam, amul benn soxla, loolu rek mooy dundam. Deretam, deram lépp ci alquran la ko jur. Te alquran loo ci mën a am, loo ci mën a am, loo ko naw naw ak lum bari bari bari, Yàlla moo ne wa ma utitum min al ilmi ila xalilan. Kon daara joojo bon cosaan la, foofu la Yàlla dogal mu nangu ko lool. Rakam ji ak Alaaji Omar Dem mi jàpp ci lool, mbokk yi jàpp ci lool. Suñu yaay Adam mële nga xam ne moom du taay, fa tabaarakallaahu, puus na, paas na, rik dem na, lu ne def na ko pour daara ji taxaw. Yal na ko Yàlla fay. Waaye moom it loolu la namp, loolu la xam. Waaw, soppeem ba ak àndandooram bu tedd mooy Alaaji Aliou Dem, loolu ci la ko nampal, loolu la xam, xamul leneen, alquran la xam. Jàpp ci lool, taxaw ci, diingu ci ba Yàlla indi fii yëf yi, Yàlla gën a yokk. Kon daara ji Ak ki nga xam ne mooy rakkam ji ci moom rek te dugg rakk mooy bom Dramé mbale nga xam ne ñoom ñu bëgg alquran lañ. Ndramé Ndramé yi moom man xam naa leen, ñoo dëkk. Ñoom seen dund yëpp xayaatuhum kullu alquran, seen dund yëpp alquran. Ndramé Ndramé bu mokkalul alquran, ah, man de gisuguma ko bokk. Ndramé Ndramé bu mokkalul alquran, ah, tabarkalla. Ndramé Ndramé moom seen cosaan moom alquran. Waaw, maanaam boo ko mokkalee di dënk bëgg, ndax ci lañ la yar, sa deret moom la. Kon ñooñu jàpp ci ba daara ji taxaw fii mu taxaw tey. Daara ji njëkkee woo doon ci kër gii de, ci benn néegu Muntaxa la woon de. Muntaxa ma kii néegi Muntaxa bi lañ daan jàngale naa. Waaw, ba Yàlla dogal xaju jutte néeg ba, Yàlla dogal terrain am, ñu dal di tabax fii daara ji tey. Waaye ki ñuy wax Maam Babu Gay jàpp na ci lool, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ tabarkal. Kon ndeke mébét bi ak yéene bi, man gisoon naa ne magam gisoon na, keneen gisoon na ne lii buñ ko fondé ci lii, incha Allahu dana jëm kanam. Kon taxawaay bi Yàlla na yàgg, daara ji Yàlla na yokk, Yàlla bu ko dara yàq. Ki koy jàngale Yàlla, Yàlla may ko wér. Asatis yi nga xam ne ñoo ci jàpp, fa tabarakallahu, ñëpp Yàlla Yàlla may leen jàmm, Yàlla Yàlla dool leen sutura. Bu ko defee kon dafa mel ni ki heure bi comme dafa xaw a xat, ñu xam ne rek am nañ loo xam ne lu rëy la, nañ ko fonk, mooy alquran. Alquran ci la lépp ne. Kere buñ bëggee suñ doom yi barke, nañ leen nàmpatal ci alquran. Alquran terewul la nga jàng lenn, waaye lu mën a xew alquran na jiitu. Ndax alquran dënn bu mu jiitu, incha Allah leneen lu fi dugg it ci ak kaw kaw ci suufu alquran ngay mën a nekk rek. Jamono ji ñuy mujj, jamono ju mujj ji ñu nekk, képp ku jàngulul sa doom alquran sànk nga ko. Ndax jamono la joo xam ne lii sànkaate ak lii réerlaate dafa bëri. Kon buñ bëggee vacciner suñ doom yi pour ñu mucc ci feebaru réer, feebaru nifaax, feebaru fen, feebaru agresseur, nañ leen jàngal alquran. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Kon shifaa bi daal, lii saafara jàngoro yi mooy alquran. Kon buñ bëggee suñ doom yi wér ci réer, wér ci feebaru soxot wala añaan wala rëy wala bon wala agresseur, nañ leen jàngal alquran. Lépp luñ soxla ci alquran mu ngi fi, moo xam àdduna wala àllaaxira. Kon nañ jàngal suñ doom yi alquran, jàngal leen alquran bi, lettre boobu nga xam ne Yàlla mu ngi ko yónnee yonent Yàlla Muhammad, mu yónnee ko ci xeetam bi. Nañ fexe ba xam lettre bi la ci nekk. Boo ëllëgee duñu réer, ndax lii léeralaate ci jamono ji dafa bari lool. Fa tabarakallah, ñu ngi xaar conférencier bi de, Mouhamadoul Mahi Ibnu Xalifatul Azam wa waarisu sirri abi, mooy xalifa al marhuma, mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Incha Allahu mu ngi ñëw de waxtaanee ci al ilm wa ahamiyatu ilm, ahamiya, importance bi nga xam ne xam-xam xam na ko. Te Sidi Yama Ndaw daf ñu waxoon ne xam-xam mënut jëriñ ki xam lu dul mu nekk ku ragal Yàlla. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Waaye moom mu wéy ko, mu wéy ko wax ne xam-xam ci boppam mënta jëriñ lu dul borom dafa ragal Yàlla. Kon ñun nañ góorgóorlu, waay xam-xam bi buñ ko bëgg a jëfandikoo, nañ ko booleeg ragal Yàlla, ndax Yàlla moo ñu ko taggee, yonent Yàlla Muhammad taggee ñu ko. Kon nañ góorgóorlu ragal Yàlla. Kon fa tabarakallahu, lii laa ci bëggoon, ndax waxtu wi moo xaw a kii. Xam naa buñ demee ba xëy na Alaaji maa ngi ñëw na, incha Allah ñu dal di ci yokko. Waaye daal Sidna Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa ustaas yi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Suñ xol sedd na lool, ndax ñun lii ci la ñuy dund, ñun lii rek la ñuy dund. Waaw, barki démb rek la jóge ci benn colloque boo xam ne dañ ko defal Borom xam-xam bu mag nga xam ne ñu bëri xam ne ko, mooy docteur Thierno Ka. Institut islam bi mu nekkoon ci jumaa yi Grand Dakar, mooy jumaa yi Ndakaaru, mooy institut islam dafa nekkoon, moom moo nekkoon directeur bi. Wàcc liggéey nag, ñu doon ko sargal kere alxames bii dañ ko doon sargal. Ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne ñu ngi jógee ci réew mi, ay ulamaaw yu mag ñoo xam ne ñoo ñëwoon fa, ak soaraaw yoo xam ne al adib yu nekk foofu doon wëy wëy yoo xam ne yu yéeme la. Am na sax nu ma ci yónnee woon si naa Seex. Waaw, wa tabarakallah, mu nekk jëmm joo xam ne mën naa wax ne umma la. Waaw, Thierno Ka askan lu lëmm la, moom jëmm ju présenté askan lëmm mooy Thierno Ka. Yal na Yàlla jégal ko, yërëm ko. Hormay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الكلمات قصيرة جدا، ولكن مع وجازتها جامعة وشاملة. Macha Allah, al imam, kàddu yi gàtt na lool waaye bari njëriñ. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan yi, yorel cër yi, gën a dëgëral làmmiñ yi bu baax a baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni kem ni ko imam waxee rek, ñu njëkkalante ak waxtu wi, waaye nag xat na te ay activités yi bari na. Dañuy continuer rek ci élèves yi nga xam ne ñooy tari bala ñuy waxtu wi di xoj mu wàññeeku.